Audu billah, bismillahi, inna waliyallah, xasbiyallahu wa ma tawfiqiya illa billah. Bi jaahi jaaril badia wa xadimi shafia. Bismil ilahi alladi alquranu qad nazala minhu ibtidaai wa arju indahu nuzula. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadi wal ali wa sahbihi dhawi nawalil wali. Laqil lisaani waxlulan minhu luqad wa jacalhu dhaakiran wa shaakiran abad. Fahimni al ilma wa zidni ilma wa amala wa adaba wa fahma. Sudura qawmi yashrahan liddiini wan nuuri wal islaami kulla xiini. Fa lillahi alxujjatu albaaliga, falaw shaa la hadakum ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi am mbégte ci àndaat ak yéen ci télévision bi ñuy wooye Touba TV, di télé bi dajale tey lëkkale askan wi. Nu fas yéene ànd ak yéen jataay bi ñu baaxoo def weer wu jot 15 fan, ñu tudde ko Gendiku, te mooy lépp lu yitteel jullit ñi, lépp lu yitteel lislaam, lépp lu yitteel yoonu murit ak njàngalem sëriñ bi. Suñu demee ba gis loo xam ne aajo na ak laabirante ak yeete ngir nit ñi bañ a woru ca loola, ndax lu baax ku cay nekk day aajo nga xam li nga nekk lan la, xam itam noo koy defee ci ne ko borom bëggee. Kon delsiwaat nañu ak yéen ci jataayub gendiku. Jamono yi nag mu am lu nu gendiku, mu di xasida goo xam ne coow li daf cee bari lool. Ñu ngi koy baddante, maanaam ñu ngi koy envoyante ci réseaux sociaux yi, groupe WhatsApp yi, foo dem fekk ko fa. Mu di ay abyaat, lenn ci ay bayit yoo xam ne dañoo boole di werante sëriñ bi moo ko way wala wayu ko. Ñenn ñi sax dàq ko ne sëriñ bi wayu ko, ñenn ñi sëriñ, ñenn ñi ne nit a ko dugal ci biir way yi, am ñu ne sëriñ bi wayoon na ko, da ko yeesal. Ngir nag ñu xam loolu dëgg-dëgg lan mooy cëslaay ji ak nees ci war a taxawee ak coow loolu nga xam ne am na sax ay woroomi xam-xam yu jóg di ci tontu ak a leeral, waaye nag mel na ni leeralin wa gis nañ ne des na, am na ca sax lool day duggaat ci buntu njuumte bi ñu doon daw. Kon ngir setantal loolu rek ak jàngat ko, nu fas yéene waxtaan ci loolu, fas ko yéene ànd ak Cheikh Mamadou Bachir mi ñu ko baaxoo àndal ci jataay bi, incha Allah. Kon ni ñuy def mooy jox ko mu nuyoo, su ko defee nu tàbbee ci waxtaan. Waaye Cheikh Mamadou Bachir, ci biir nuyoo bi, dañoo seetlu ne li ëpp ci ndaw ñeeg way gëstu yi, nit ñi nag bëgg nañ xasida yi lool, bëgg nañ yoon wi, ñu ngi ciy gëstu, waaye nag da ngay jékki-jékki rek gis ku jékki-jékki génne dara loo xam ne ci gëstu boppam la koy teg, te mustawa ba muy war a am sax ci jekku luxatul arabiya wala jekku sax taarixu yoon wi day des, day jékki-jékki rek génne dara moom ci coobare boppam, tasaare ko, nit ñi di ko jàllale. Muy ñaari mbir yu doy waar. Benn bi mooy génne dara jàllale ko te wérut, danger ak lim mën a jur mara day tali, ndax képp ku siiwal lu dul yoon, siiwal aw ñaawteef wala siiwal lu dul dëgg, keneen ku ko siiwal lum tasaare rek ca loola da ngay amaat ci bàkkaar boobu wala njuumte li loola. Mu mel ni ñi nga xam ne itam ñi ngi def luñ jot rek daal koy jàllale, ñooñu itam am nañu part de responsabilité bu rëy ci jékki-jékki gis dara rek daal di koy jàllale. Loolu warees na cee bàyyi xel bu baax. Da ngay jékki-jékki am ku ne sëñ Sidi Muxtaar nee na ku wax nangam, wala sëñ Muntaxa nee na ku wax juróom-ñaari nangam nangam. Loolu daal nit mu kallaf daal war na, rawatina ku di murit, li sëriñ bi jàngale ci luy maye tiyaaba, luy jubal nit, lu baax, xasida yi ne fi, nga jékki-jékki rek ñu sànni la dara ne la lii nangama ko wax rek nga daal di koy jàllalewaat. Loolu daal warees na ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon ginnaaw boo nuyoo te ubbee ci loolu, ñu door a ñëw ci li waral nu def jataay bi. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bachir.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alqaa'il fi muhkami tanzil: fasalu ahla dikri in kuntum la taxlamuun. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Noo ngi tàmbale sunuy kàddu ci turu sunu Borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di julli di sëlmal ci Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallama, Tey nuyu mbokk yi ñu seetaan yépp ci seen télévision Touba TV ak fu mën a nekk, nuyoo lislaam te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Abdou Lahad, di am mbégte bokkaat ak yow jataay bi di gendeku, tey ñaan jataay bi di gendeeku ak gindiku juddoo ca ci ñun ñii ak mbooleem ñu koy déglu. Fi nga ubbee nag am na solo. Ab jullit daal dëgg-dëgg am na yooyu buñ ko bu agsee ci moom da ko war a jëlale ba gëstu ko ba mu leer ko, mu soog koo jàllale. Kon nag li nga wax léegi lu xew la ci jamono, jékki-jékki rek tasaare dara ba noppi sax di soogoon laaj ba xam ndax wér na wala wérul. Loolu du yëfi jullit, du yëfi taalibe. Kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kenn ku ne daal la ngay jàllale war nga koo xool ba mu wér nga soog koo jàllale. Kenn ku ne la ngay wax it war nga koo natt, gëstu ko, màndaxe ko, peese ko, wut ay lay yu dëgër soog koo joxe. Loolu mooy xam-xam. Kon nag noo ngi am mbégte bu baax a baax, Sëriñ Abdou Lahad, ci seq ak yow jataay bi. Kon ñu delloo la kàddu gi, lii rek moo nekkoon nuyoo bi.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Bachir ci nuyoo bu am solo boobu ak loolu nga ci dolli te muy lu mat a bàyyi xel. Li ñuy def rek mooy daal di dugg ci waxtaan wi. Li waral jataay bi mooy xasida gi nga xam ne moo tax ñuy wax, mooy xasida ak as Sindiid. Sindiidi dafa am ay bayit yu ay mbokk tàmbalee wane fan yi, wane ne dañ cee roof wala dañ cee yokk yeneen bayit yu ci bokkutoon. Xam naa danañ ñëw sax ci bayit yooyu incha Allah tudd ko. Ñenn ña leen doon tontu itam wax ne déedéet, xasida ak Sindiidi gi sëriñ bi wayoon na ko waaye da ko wayaat. Day mel ni kon way ñoom niñ ñi doon tontu ni ñu waxee mooy xasida ak Sindiidi gu siiw gi lañ jàpp ne moom mooy gi mujj. Léegi ñu bëgg rek ngir tàbbi ci loolu, jëmmi xasida ak Sindiidi ñaata yoon la ko Sëriñ Tuubaa way? Ndax masoon na koo way wala mosu ko woon a way? Su fekkee ne am na, ñaata yoon la ko way ak yooya nan la tudd, lan moo di seeni tur?
Sindiidi dafay xasida gu riis, gu yaatu ci maanaa, gu yaatu ci li mu ëmb. Ba sëñ bi way na ko, wayaat ko, wayaat ko ay yoon yu bare bari sax. Ngir bañ a guddal, mën naa la cee tuddal rek ñett. Sindiidi ak mooy yallaahu bil Mustafa sindiidi yallaahu wa bi xalilika Ibrahima yallaahu, ak yallaahu bil Mustafa al mahbubi yallaahu wa bil muxallali Ibrahima yallaahu, ak yallaahu inni ilayka al yawma yallaahu, moom itam abqil wasilata bil muxtaari yallaahu. Kon gis nga ñett ñi ngi noonu. Kon sëñ bi da way na Sindiidi, wayaat ko, wayaat ko. Am na sax yeneen xasida yoo xam ne nii wax nañ ne day mel ne continue Sindiidi la. De sëñ bi doon ñaan ci Sindiidi, dem na ba jëmmi jamono sun borom may ko ko, mu ñëw foofu min baabi taxaddusi bi nixmati di tudd loolu. Lu mel ni ik fi nii, boo dee xool li sëñ bi doon ñaan ci Sindiidi yëpp, dafa mel ne fee day wax ne suñu borom jox na ko fa. Kon ba tey day mel ne loolu day duggaat ci Sindiidi, waaye mën nañoo yem rek ci ñett yi nga xam ne moom amul sikk sàkk, amul werante ci ne sëñ bi da koo way, wayaat ko, wayaat ko. Kon Sindiidi sëñ bi laal na ko ñetti yoon ci sama xam-xam tollu, sëñ Abdou Lahad.
Kon mu leer nu ne as Sindiid sëriñ bi way na ko ñetti yoon. Nga tudd ci Mahbub, tudd ci itam as Sindiid bu siiw bi ak inni asalu ko boobu. Waaye ba tey Cheikh Mamadou Bachir, bëgg nañoo xam yan jamono ci yan jamono genn gu ci ne la ko sëriñ bi way. Loolu mën nga koo booleeg seenu wuute, maanaam ñetti yooyu bu ñu xamee yan jamono la ko sëriñ bi way, yan wuute moo ne ci biir xasida yooyu, wala yan bayit lañ wuute ñoom ñetti xasida yooyu.
Li wér mooy xasida ak Sindiidi moom mooy gi sëñ bi ñëkk woy ci ñett yi. Du ma ko wax rek noonu yem ca, waaye damay indi ay firnde. Boo demee ci Minanul Baaxil Xadim bu Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikhul Xadim, da nga ko fekk lu mu wax ci Sindiidi te day tegtal li may bëgg a wax. Sindiidi bu dul xasida gi njëkk, mi ngi bokk ci xasida yi njëkk bi ko sëñ Tuubaa di defar. Soxna Jaara wàcc na liggéey Te Maam Mor Anta Sali wàccagul liggéey. Diggante boobu ci la Sindiidi ñëw. Kon loolu boo ko xoolee da ngay xam ne lu yàgg la. Waaye sëñ Basiiru day wax ne xasiida ak Sindiidi mooy xasiida gi nga xam ne awwalu ma araba bihi an matlabihi wa marma tarafayhi wa matma aynayhi. Nee na xasiida ak Sindiidi mooy xasiida gi nga xam ne ci la sëñ bi njëkk a exprimer ci lim bëgg ak fam teg bëtam ak objectif am, ba àgg ci naan wa haaka nasman fii awwali sini taklifi mima abara bi xalamihi an wujdaanihi wa sawqihi minal injisaabi bi xasiidi yallaahu bil Mustafa sindidi yallaahu, ba ni bay di jeexee. Nga xam ne loolu yëpp day wan ne sëñ Basiiru mi ngi wax ne xasiida Sindiidi sëñ bi mi ngi ko bind ci njëlbeenug biñ koy togg jëf, mu exprime ci xalimaam yëg-yëgam ak ci sawxo bi nga xam ne moo koy xëcc. Kon loolu yëpp dafay tegtale ne xasiida ak Sindiidi ci xasiidi yu njëkk la. Boo demee sax ci Minanul Baaxil Xadim da nga fekk sëñ Basiiru naan alam tara fi awwali bidaayatihi yaquulu yallaahu bil Mustafa, ba àgg ci àll ci sakar la ko annaha awwalul injisaab. Nee na sëñ bi mi ngi wax ci njëlbeenug njëlbeenam. Kon loolu day tegtale ne kon ci njëkk la, fii awwali bidaayatihi la way yallaahu bil Mustafa si yallaahu. Fee waxoon na fii awwali si nit taklif, ci njëlbeenug at yiñ koy toggee jëf. Fii mu ne la fii awwali bidaayati yi. Kon loolu liñ ci bëgg a xam rek mooy xasiida ak Sindiidi yàgg na lool, njëlbeenug sëriñ bi la. Nga xam ne soxna maam Asta Waalo, li tax sëñ bi way Sindiidi ci moom la jóge. Sindiidi yokku ga, yuur ga, mat moom ba ak ñaan la gu fi nekkoon, ñu koy wax xirsul yamaan yi, ñii gën ko xam ci duhaa u sayfi wala xisbu sayfi. Soxna Asta Waalo moom moo ko joxoon sëñ bi ci yenn version yi ngir sëñ bi di ko aaroo, waaye sëñ bi jël ko defaraat ko, yokk ci yem ci yokk njëlbeen ga ak yem ci yokk ca mujj ga, ñaanal ci soxna Jaara, joxaat ko soxna Asta Waalo. Waxoon nañu soxna Asta Waalo mujj na bàyyi sax duhaa u sayfi jël bi. Am na ñoo xam ne tamit version yi dafa bari, waaye gàttaayu waxtu moo tax mën nañoo yem ci boobu. Kon Sindiidi moom ci njëlbeenug sëñ bi la, amul xasiida gu ko jiitu goo xam ne man xam naa ko ci wàll gi. Léegi nag ñu dem ba jëmmi jamono, lu jiitu loolu sax Sindiidi bokkul sax ci tënk bi. Li sëñ bi wax naan maa ngi tàmbale sama bind tàmbale ci assasine ba ca nangam, moom sax moo jiitu assasine far. Ma ne moo ko jiitu ay at yu bare bare, parce que assasine fekk na maam Mor Anta Sali wàcc bi liggéey, te Sindiidi moom bi ko sëñ bi bind maam Mor Anta Sali mi ngi fi, moo jiitu yoonu murit fopp sax kay, fopp sax. Xam naa ne bi ko sëñ bi bind du sori diggante Paroxaan, Naaweel, Pataar, diggante boobu la. Kon loolu day tegtale ne yàgg na lool. Léegi nag loolu mooy Sindiidi. Ñu dem nag ba jëmmi jamono ba sëñ bi sanc Touba, ba nekk Touba juróom-ñaar yooyu at yooyu moo fa def nag, ba jaayanteeg yonante bi, léppam mu joyal ko jëmale ko ci liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, fas yéene at mu jot mu jël ay addiya tagg jox ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci jamono joojee la sëñ bi yeesalaat Sindiidi ci xasida yallaahu bil mustafal mahbubi yallaahu. Danaa ci indi ay firnde, danaa ci indi ay adilla, danaa ci indi ay preuve. Jamono yooyu la sëñ bi waat yallaahu bil mustafal mahbubi yallaahu wa bil muxallali Ibrahima yallaahu, nga xam ne Sindiidi ba la wayaat. Jamono yooyu mooy yan jamono? Mooy jamono yi sëñ bi di jaayanteeg yonent bi, di ko liggéeyal te di ko jox ay addiyee tagg at mu jot. Jamono yooyu mooy jamono bi way raaya, nga xam ne mu ngay wax ci biir naan lahu alayya li wajhillaahi daynu sana mustahsanin kulla aamin yawma yuxtaaru. At yooyu la nga xam ne ci Tuubaa gu njëkk ga la. Ba tey waxaat na ko feneen fu bare bare, nga xam ne loolu sori atum 1311. Moom itam ni mu ko waxee fu bare bare, zakaatu mathil Mustafa fi kulli aamin waajibatun alaya daynan bil iltisaami.
Saliltu aabidan xadiman bi dalili min haama ay sasin ilaa xami rahil. At yooyu ak yu ko jiit tuuti ci la sëñ bi jël engagement nekk Xaadimu rasool, di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te at mu jot mu jox ko ay haddiyey tagg ak ay boru tagg. Damimtu damamtu damimtu lil muxtaari kulla aamin daynul madaahi ilaa himaami. Boo demee ci Fathul Fata fii matil muftah, moom itam loolu la wax: lil Mustafa al karim fii kulli sanatin xalaya am daahun tura mustahsana. Boo ñëwee ci gis bu sax nga xam ne moom itam ci Tuubaa ko njëkk la ko woyoon: lil Mustafa li lahu turaam salaatun wa salaam ma am tidaahi kulla haam. Gis nga ci jamono yii nga xam ne inqitaa, rupture dafa am ci dunduk sëriñ bi, nga xam ne sëriñ bi bàyyi na lépp lu dul Yàlla ak yonent bi, jëm ci Yàlla ak yonent bi, waajal boppam ngir liggéeyal Yàlla ak yonent bi. Ci jamono yooyu, ci circonstance yooyu, ci la sëñ bi wayaat Sindiidi ci Mahbub. Yallaahu bil Mustafa Sindiidi yallaahu la waxoon fee mu ne yallaahu bil Mustafa al mahbubi yallaahu. Léegi nag luy tegtal ne jamono jii ci la sëñ bi way Mahbub, sëñ bi da ko wax ci biir bi mu indee Sindiidi ba Sindiidi jeex, sëñ bi yaa yokkaat juróom benn bayit. Juróom benn bayit yooyu sëñ baa ngi ciy wax lii ma waxoon ci raaya, lii ma waxoon ci jës bu ak yi ma waxoon ci Fatul Fatah. Loolu ma waxoon, sëñ baa ngi ko ci waxaat: wa huwa al karimu lasi xadil samtu lahu fi kulli aamin hadaya sihir yàllaahu. Yonent bi mooy aji tedd yi nga xam ne warul naa ko ci bépp at ay addiyey way. Kon ci jamono yooyu sëñ bi di wax ci raay ak yooyu, ci la wayaat xasiidak yàllaahu bil mustafal mahbubi yàllaahu. Kon mi ngi noonu. Ñu demaat nag ba jëmmi jamono, sëñ bi yeesalaat ko nag, soog indi nag xasiidak yàllaahu inni ilaykal yawma yàllaahu abqil wasilata bil muxtaari yàllaahu wajaxtu wàcci ilaykal yawma multamisan min ka tuqaa wal huda wal xaqa yàllaahu. Kon sëñ bi Sindiidi la njëkk a way, wayaat mahbub, soog a wayaat yàllaahu inni ilaykal yawma yàllaahu. Kon wax naa ne Sindiidi moo jiitu. Kon képp ku wax ne mahbub moo jiitu Sindiidi, juum nga, parce que mahbub bu jiitu woon Sindiidi, kon ñi bind danañ ko xam te bind ko. Waaye Sindiidi, sëñ Basiru nee na sëñ banque bi ne fii awwali sini taklif, fii awwali bidaayati la sëñ Basiru wax. Kon bu amoon ku ko njëkk, sëñ Basiru dana ko tuddaale. Kon loolu it jar naa bàyyi xel. Waaye mahbub sëñ baa ngi ko woyaatee Touba, Touba gii ca mujj ga, Touba gu njëkk, ca mujjug Touba gu njëkk la ko sëñ bi wayaat. Kon léegi loolu leer na. Waaye gis nga Sindiidi bi ko sëñ bi njëkk a way, 50 bayit la woon, tolloog xarfu nuun. Waaye bi muy woyaat mahbub nag, sëñ bi da ca yokkaat 10 bayit, mahbub ñëw nekk 50 bayit, 60 bayit, 60 bayit. Bokk na ci bayit yi ci sëñ bi yokku, am na tamit yu nekk ci Sindiidi ci sëñ bi indiwu ko. Loolu danaa ko leeral bu ko waxtu mayee. Gis nga sëñ bi mu indee mahbub ba àgg ci bil bi maalikin dil masaya shafii abi xanifatin ahmadal mahmuda yàllaahu, da caa indi beneen bayit woo xam ne nekkul ci Sindiidi, waaye mu indi ko fii. Bayit woowu nag moo jaaxal nit ñi, bañ naan daa am ñu jël mbindum sëñ bi di ci yokk seen wax, fekk ñoom ñoo xamoon ne sëñ bi moo ko wayaat. Bil xaadiri wa xaqi daazali mahan wa bi tijaani wa dabaaqi yàllaahu. Loolu boo demee ci mahbub ca nga koy fekk di def tawasul, parce que dafa def tawasul ci anbiyaaw yi ak rusul yi, def tawasul ci malaaka yi, tudd ñeent ñi ci gën a jege, tudd téere yi, tudd ñeent téere yi gën a màgg, Tawreet, Injiil, Saboor. Noonu la ko toppee ba àgg ci ñeenti ngir yi. Léegi nag bi muy woyaat mahbub nag, mu indaale ci nag ñeenti wàllu yi ñoom itam, waaw, borom turux yi, tasawuf dugaale. Mu ñaan ci barkeb Cheikh Abdou Khadir Jilaani ak xaq Zasili ak Tijaani. Am na ñoo xam ne sax li leen jaaxal mooy tawasul bi mu def ci ñoom, loolu moo leen jaaxal, mais nag lu ko ëppale sëñ bi. Waaye sëñ bi ba ci ak mujjam sax def na tawasul ci ñi. Boo demee ci diwaan bi Cheikh Abdou Lahad dajale woon, da nga fa fekk ay bayit yu sëñ Tuubaa tagg Abil Hasan Asazili, te nee na yonent bi moo ko jox ndigal ne ko lu tax nga tagg Cheikh Abdou Khadir Jilaani, tagg Cheikh Ahmad Tidiane, te taggoo Abil Hasan Asazili. Kon Foofu leer na. Waaye gis nga boo ñëwaatee ci bayit wi, yi bayit yi sëñ bi indi ci Mahbub te indiwu ko ci Sindiidi, bokk na ca liix fir jamihi suno bi waq bi lan amali wal tax firan li sawil imaani yàllaahu. Kooku ñëwul ci Sindiidi. Gis nga ba tey bi sëñ bi indee ci omen xaba ay dunya suma axiratin win fuddohima yàllaahu yàllaahu ci Sindiidi, bi mu agsee ci Mahbub dafa indi bayit woowu, yokkaat ci bayit yi: min riyaa in wa kibrin sumaatin wa xanan wal xujbi wal buxli samal buxli yàllaahu, ak wa min rasaaya mak wa makrin xiibatin kadibin namimatin xasadin wal xissi yàllaahu. Waaw, ca Mahbub inna wa min xabi dunya suma axiratin wa min fuddohima yàllaahu yàllaahu, yokkaat ci nag ñaari bayit yi. Ni muy ñëwee, da ngay yëg ni tamit ci kanam tuuti da ngay yëg ne mi ngi bëgg a dajeeg tubaab yi. Gis nga bi mu indee wa sarri sihrin wa sarril xalqi insihimu mahjinnihim wa sawaati sammi yàllaahu, kooku xam naa dañ ci ñëw, wala wa sawaati summi yàllaahu, ndax werante am na ci. Gis nga bi mu waxee bayit woowu, indi na ko sindi di, waaye bi mu ko waxee rek dafa cee teg beneen bayit: wa min jamihi nasaara wal yahudi wa min sirbil majuusi ma addajaali yàllaahu, indiwaat bayit woowu. Gis nga ak bayit wi: wa najjini min jamihi saa'ilina wa min akli turaabi wa akli duudi yàllaahu, moom itam da ko indiwaat ci yàllaahu bil Mustafa boobu nekkul ci Sindiidi. Bi mu demee nag ba ci fa Sindiidi yam, Muhammadil maskayil axyaari xaid na li jannatil xuldi yawmal xasri yàllaahu, sëñ bi nag soog caa indiwaat nag juróom benn bayit yoo xam ni moom itam nekkul ci Sindiidi. Moo tàmbalee: wa huwa alkarimu alladi arjo bi xidmatihi fawsiya bi afwin wa sitrin minka yàllaahu, wa huwa alkarimu alladi xalil samtu lahu fi kulli aamin adaya shihri yàllaahu, ba àgg ci jaaltu taatahu fardi wa xidmatahu nafli wa saadi ila luqyaaka yàllaahu, akrim bihi min karimin doona xisati hizul kiraami allati lazina ixtarta yàllaahu, xad jutta bil Mustafa bil xaqi marhamatan fa umma xalqaka bil ihsaani yàllaahu. Jeexale ko nag fa salliyan bi salaamin lantiha lahu alayhi wal ali wal ashaabi yàllaahu. Waaw, ci moom ginnaaw bi mu jeexale ci Muhammadil maskay axyaari xaid na li jannatil xuldi yaman xasri yàllaahu, la indi bayit yooyu. Gis nga kon loolu leer na. Sëñ bi yokkaat na ci 10 bayit yoo xam ni nekkul ci Sindiidi, waaye max boobu indi na ko. Waaye am na ci ay bayit yoo xam ne ni sëñ bi da ko soppi. Gis nga bu dee ci Sindiidi: wa asbilanna alayna rabbi aafiyatan wa hëb lana al xasda fi daarin yàllaaw, sëñ bi da ko soppi def wal taksini wa sihaabi saw ba xaafiyatin wa hab lana al fawsa fi daarin yàllaaw. Da nga yëg ne sëñ bi kon léegi nag Sindiidi boobu sañcugul yoon wi, waaye fii nag sanc na yoon wi, mu ñaanal boppam, di ñaanal ay saabaam, suñ borom sàng leen, muur leen mbalaanum xaafiya. Gis nga bayit wi: wa dammiran kulla aadain tudurru bina xablal wusuli lana yàllaahu yàllaahu, sëñ bi da koo soppi def wasrif jamihal aadi xan madaratina xablal wusuli lana yàllaahu yàllaahu. Kon gis nga ma xanaa benn la, waaye waxin rek ñoo soppi. Waaw, da koo nuru. Waaw, falaa takkilni ilaa nafsi fa ahlika kun mujibani haysuma ad'uka yàllaahu, benn bayit la ci Sindiidi, waaye fii da ko def ñaari bayit. Dafa wax falaa takkilni ilaa nafsi fa ahlika yaa mawlaaya yaa siqati yaa barru yàllaahu, tekki nag wa kun mujiba duhaa yi yaa xaribu huna isma rajawtu siwaakal yawma yàlla. Gis nga bayit woowu fii da ko def ñaari bayit. Wa kun nasiri anisi hinama defoona jismi fa sirtu waxida, moom itam noonu. Xoolal bayit wi: laa tat mu mën na maay maa xat yurawi xuni balek fiyen kulama axsaaxu yàllaaw, moom itam da koo soppi def wala tusallit la yaadan xat yurawi xuni ilaya fil xabri yaa xanaanu yàllaahu. Gis nga wana ji nii Wa jamiil muslimina maan wa najji walidati amina yàlla wax. Bayit yi moom faaw mu changé ko, faaw mu changé ko. Te ci bayit yi, bayit mu ko changé, mën nañ cee déggee ne Mahbub moo mujj Sindiidi. Képp koy wax ne Sindiidi moo mujj Mahbub, soo déggee bayit bi da nga wedam. Wa najjini wa jamiil muslimin mahan, nang ma musal man Sëñ Tuubaa, musal mboolem jullit ñi, mboolem seen, waaye wa najji waalidati, na nga musal sama waajur wu jigéen Soxna Jaara. Tuddul Maam Mor Anta Sali, ndax boobu Maam Mor Anta Sali mi ngi dund, mi ngi bokk ci wa jamiil muslimina, donte Soxna Jaara mi ngi bokk ci wa jamiil muslimina, waaye nag min xatti fil xaas xalal xam ngir wane ihtimaam bi ci nekk moo tax mu tuddaat fii Soxna Jaara. Ndax bi mu ne da nga ma musal, musal mboolem jullit nag, ñëpp dugg nañ, waaye nag beral Soxna Jaara mi nga xam dafa wàcc liggéey moo tax mu tuddaat ko. Léegi nag comme que da koy wayaat nag, te Soxna Jaara dafa gënoon àddina, mu ko ñaanal, Maam Mor Anta Sali génn na àddina nag, mu war a bindaat xasida gi, kon faaw mu dugal ci Maam Mor Anta Sali. Moo tax ci ma boobu lu mu wax: wa najjini wa jamiil muslimina mahan, wa najji, waaw, wa najjini wa jamiil muslimina mahan wa walidayya mina niiraani yàllaahu. Nag ma musal, musal mboolem jullit ñëpp, waaye nag ak sama ñaari waajur, na nga leen musal ci lan? Ci mbëggalum bàmmeel, na nga leen musal ci sawara. Kon loolu mooy wane ne xasiida ak Mahbub bii moo mujj, ndax fële Soxna Jaar dong la ñaanal bi muy way Sindiidi, parce que boobu moo wàccub liggéey. Fii nag Maam Mor Anta Sali wàcc na liggéey, moo tax mu boole Soxna Jaara ak Maam Mor Anta Sali, wax wa waali daya. Yemul foofa de, xoolal bayit wi moom itam: wa bii ultufan wa waalidaya yaa siqati fii barsaqin maxa yow man xasri yàllaahu. Moom itam na nga ma ñeewantal te ñeewantal sama ñaari waajur, Soxna Jaara, Maam Mor Anta Sali. Kon loolu mooy wane ne xasiida ak Mahbub moo mujj. Booba Maam Mor Anta Sali wàcc na liggéey, Soxna Jaara wàcc na liggéey. Sindiidi Soxna Jaara moo wàcc liggéey, Maam Mor Anta Sali mi ngi dund, moo tax boolewu ko ca ñaan ga. Kon loolu jeex na. Léegi xoolal bayit bi tamit: laa taxtibirha bi maa laysat bi xaadiratin wala tuxaayir rajaa haaka fii ka yàllaaw. Mooy da ko soppi def laa taxtabir naa bi maa las naa natiixu xalaa ximlin lahoo kilte daayirin yàllaaw. Am na nag 21 bayit yoo xam ne moom sëñ bi laalu ca dara, ni mu ko indi woon ci Sindiidi noonu la ko indee ci Mahbub, mooy bi Suleymaan Nuuhin yoonu sali sëy wa Zakariya Yahya Huud yàllaaw, ak bi Maalikin sil Musaa saafiye ba ne bayit bi jeexee, ak Haaruna Yuusa Ilyaasin ba ne bayit bi jeexee, waftax naa kul baabin ba ni mu jeexee, wasluk bi naa nax jurusin ni mu jeexee, tawila naa xumranaa noonu la ko indee, wakkun la naa xaasiman bayit woowu noonu la ko indee, wa afatin xaasin noonu la ko indee, ihaanatin xilatin noonu la ko indee, wa fitnatin wa baa noonu la ko indee, xardin wa bardin wa naxbin noonu la ko indee, dalalatin xarajin noonu la ko indee, wa min xabihi dunya, wa min xabaaxi dunya noonu la ko indee, inni sa altu ko xalban xaasiyan noonu la ko indee, wa kun muhisan naa, ñaari bayit yooyu noonu la ko indee, man kaana yursi saa xëyin noonu la ko indee, Muhammadil maskil axyaar xayit naa noonu la ko indee. Muy 21 bayit yoo xam ne soppiwu ca dara. Léegi nag am na 12 bayit la yoo xam nag sëñ bi benn baat la ci soppi ci Sindiidi, ci Mahbub benn baat la ci sotti wala ñaari baat. Ndekk bayit bu njëkk ba yallaahu bil Mustafa Sindiidi, yallaahu mu ne yallaahu bil Mustafa Mahbub. Te gis nga Sindiidi ak Mahbub ñoo tolloo was na. Wa bi xalilika mu ne wabil mu xalali, wa bi kalimika Moussa saalin xadrin, moom itam benn baat la ci soppi, wabil mukallami Moussa, wa yusufin wa isxaqan wa xayrihim min anbiyaay wa rusulin laka. Bu dee fee ci Mahbub wa yusufin wa bi isxaqan wa xayrihim min anbiyain wa rusulin minka yàllaahu wil malaayika turan suma safatihim, bay doowoo dafa wax suma aqrabihim, baat boobu la ci soppi. Kon noonu la demee. Wa bi sahabati sumal awliya mahan wal xaamiliina min al axbaar yàllaahu. Gis nga fii ci Mahbub dane wa bi sahabati sumal awliya mahan wal aamiliina min ahlil hilmi yàllaahu. Maanaa yi daanaka benn la. Warut la naa kulla si saxbin wa si aranin wa yasir kulla si taxsir yàllaahu ci Sindiidi. Bu dee ci Mahbub mu changé tuuti, warut la naa kulla saxbin xaysu naqsiduhu.
Gis nga wa tawbatan qubilat ma miknatin rufihat ma sawjatin saluhat la waxoon ci sindiidi. Waaye fii da nga yëg ne sëñ bi mi ngi yéeg. Lu mu wax? Wa tawbatan qubilat ma miknatin rufihat ma xaalatin saluhat. Nga xam ne baatu sawja la soppee ma xaalatin. Kon 12 bayit ñu ngi noonu. Kon daal li ma bëgg a wax mooy xasiida ak Mahbub moo mujj. Sindiidi la sëñ bi njëkk a way, soo ko wayaat yàllaahu bil Mustafa al Mahbub. Sindiidi mi ngi ko way ci njëlbeenug njëlbeenam. Yàllaahu bil Mustafa al Mahbub ma ngi ko way ca Tuubaa ko njëkk ga, ci at yi nga xam ne ci lay joxe addiye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, addiyey tagg. Kon ñu xam ne Mahbub xasiida ak boppam la, sëñ bi da cee wayaat sindiidi. Du nit moo jël ay bayit dugal ko ci biir xasiida gi. Léegi nag mu am benn mbir mu ci nekk. Da nga gis ak xasiida ka bind yàq, nga xool yàq ya daal ne li sëñ bi waxu ko, fekk ka bind moo yàq. Xam nga image yi ñu bind am na ci laa tubli yéen fii dari dëhr yàllaahu, waaye am na yeneen mool yu bind laa tubli yii, nga xam defuñu ya topp ñu kële moo yàq. Kon dàq ak saxal bala ko nit a def, na def ndànk, teey, gëstu, càmbar, indi ay argument, indi ay preuve si am.
Tabarakallahu Cheikh Mouhamadul Bachir, ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne indi nga ko ci xasida ak Mahbub boobu nga xam ne moo mujj as-Sindiid ci ni nga ko waxee. Nga wax ne as-Sindiid bi ko sëñ bi di def ci ak njëlbéenam la, ni ko Cheikh Mouhamadul Bachir waxee. Waaye nag nga indi ci ay leeral yu am solo yoo xam ne dëpp dana mën a dëppoo ci jegeel bañ mën a xam ne jamono yi mu ko doon def ci jamono yi lu jiitu muy sos yoonu murid la, jamono yi sëñ Maam Mor Anta Sali. Mahbub itam nga indi ko ci jamono yi nga xam ne mi ngi ko doon mi ngi doon mi ngi nekkoon Touba te doon def ar-raaya, mu bokk ci jamono yooyu. Kon daal yaakaar naa waxtu wi li ci des bëriwut, te amoon nañ fi ay laaj yu bari yoo xam ne bëggoon nañ ko cee sof, waaye ngir njëkkanteeg waxtu wi rek xam naa ne sax dañuy bàyyi lan moo tax a jóg xasida gi dëgg-dëgg. Waaye dañ fee tuddoon ñett, muy yàllaahu inni ilaykal yawma yàllaahu. Xam nañu Mahbub ne jamonoy Tuubaa la woon ju mujj ji. Xam nañu itam as-Sindi di ne ci lu jiitu muy sos yoonu murid jamonoy sëñ Maam Anta Sali la. Buñ bëggee xam ne nag yàllaahu inni ilaykal yawma yàllaahu moom yan jamono la. Xam naa loolu soo ko booleeg, ndax bi ngay tudd as-Sindi di da nga cee junju wakum mu'idhan lana min sharri dhi hasadin ma sharri fammin wa sharri al-ayni yàllaahu wa sharri sihrin wa sharri al-xalqi insihim ma jinnihim wa dawaati sammi, am ñu ne wa sawaati summi. Ñaari kii yooyu war ngaa leeral lan mooy kii bi, ndax am na kenn ku dàq benn bi wane ne bii lañ war a wax. Loolu xam naa ku ko booleeg looy dénk ñi nga xam ne dañuy jékki-jékki rek, dégg nga, gëstu dara indi ko, wala bayit sàngam sëriñ bi waxu ko, te yow peegoo xasida yi, bayit yëpp agsi wut ci yow, nga jékki-jékki rek dàq dara wala ngay saxal dara ci gëstu ba ca war defoo ko, wala laaj gi nga war a laaj ci waroom xam-xam yi nga xam ne def nañu gëstu bu wóor ci yoon wi, ñu jékki-jékki rek gis gone goo xam day jékki-jékki rek tasaare dara, ñeneen ñi di ko jàllale. Kon lu mat a bàyyi xel, ndax gis nañu sax ay bokk yu ko doon tontu te ñu jàppe leen ay woroomi xam-xam, waaye ñoom itam xaw nañoo sax tarxiis ca loola ba daanu ca, ba sax ñoom dàq nañ max boobu ne sëñ bi bind ko, waaye yooyu yëpp leeral nga ko. Léegi soonu tënkalee yàllaahu inni ilaykal yawma yàllaahu moom it kañ la, nga boole koog wazawaati summi ak ñi ne wasawaati sammi, ban moo ci gën a wér, te dénk bokk yi nga xam ne dañuy gëstu ci xasida yi ak ci yoon wi, muy sa kàddu yu mujj.
Loolu am na solo, waaye sëñ bi ni mu defaree sindiidi muy 50 bayit, mu demaat ba ci yàgg mu def ko tajdiid, yeesalaat ko muy 60 bayit. Yàllaahu bil Mustafa al mahbub moom itam sëñ bi di ko jëlaat yeesalaat ko ci yàllaahu inni ilaykal yawma yàllaahu, moom itam yokkaat ci yeneen 30 bayit ba mu toll ci 90 bayit, tolloog tur yàlla bi ñuy wax maliku. Kon ginnaaw bi mu defaree sindiidi, defaraat mahbub, ci la defaraat yàllaahu inni ilaykal yawma. Loolu yëpp nag di wane sindiidi ni mu amee maanaa ak ni mu rëyee ak ni mu riisee ak ni mu amee valeur ba li yëpp man ci ginnaat.
Ñaw na ko, daami na ko.
Waaw, cuub ko. Loolu yëpp loolu lay tegtale. Kon xasiida gu doy waar la, xasiida gu yéeme la, xasiida gu neex la.
Kon loolu doy naa yem ci wàll googu. Bu dee bi ci des nag, wa kun muxiisan lana min sarri si xasadin max sarri fammin wa sarril ayni yallaahu wa sarri sihrin wa sarril xalqi insihim max jinnihim wa dawaati sàmmi yallaahu. Comme ni nga ko waxee, am na boroom xam-xam yu wax ne baatub sàmmi googu boo koy maasee fatan yàq la. Li ñu war a wax mooy wasawaati summi yallaahu. Loolu nag dafa jara tey. Xam nga daal baaxoon na lu ba nit bari xam-xam xam-xam, looy wax nga wax fa nga ko teg. Man nag li may bëgg a wax danaa wax fi ma ko teg. Wasawaati sammi baax na, wasawaati summi baax na, ñaar yooyu boo ci wax baax na. Waaye nag ba gën a fasaaxa mooy nga def ko bil fatti, wasawaati sammi yàlla boobu koo ko dàq naan wérul moo gën a fasaaxa bi mu saxal. Nañ jàngiwaat, nañ delluwaat ci téere yi. Boo demee ci Sahih Muslim bi sarhi Nawawi ci baabu as-summ, da nga ko fekk mu indi ab xadis boo xam ne dane xaddasanaa Yaxya ibnu Habib alxaarisi, xaddasanaa Xaalid ibnu alxaaris, xaddasanaa Suhbata xan Hisaam ibnu Saydin xan Anas anna imraatan yahudiyatan atat rasulullahi bi saatin masmumin, ba hadis ba jeex. Imaamu Nawawi ba mu koy saraa nag, ci saraa ba la def baabu summ, mu ne amas summ fa bi fathi siini wa dammiha wa kasriha. Kasar gi sax mën naa nekk. Kon am na ñetti jàngin. Bu la neexee nga ne wasawaati sammi, bu la neexee nga ne wasawaati summi, bu la neexee nga ne wasawaati simmi. Kon nañ delluwaat ci téere yi, ñett yëpp mën naa nekk. Mu ne salaasa luxaatin, waaye nag al fathu afsax, nga def ko fata wasawaati sammi, boobu moo gën a fasax. Li may wax nag, ku dem ci Sahih Muslim bi sarhi Nawawi ci baabu sammi da nga ko fekk li may wax. Kon nag nit ki li muy wax da ko war a layal, waaye bii yàq la rek yem ca, da ngaa war a wax fi nga ko dëgër laa yo. Man nee naa wasawaati sami mën naa nekk mu gën a fasaa, wax naa fi ma ko sukkandiku. Ñaar yëpp nag yonent bi indi na ko. Boo demee ci Sahih Buxaari, yonent bi am na fu mu tudd sammi, am na fu mu tudd summi. Kon ñaar yëpp wér na. Boo demee ci Sahih Buxaari, yonent bi nee na man istabaha bi sab'i tamaratin ajwatin lam yadurruhu zaalika al yawm sammun bi fathi wala sihrun. Nee na ku jël juróom-ñaari tàndarma yoo xam ne ci xaj wala xaj wa tàndarma Madina la, nga xëy suba lekk ko juróom-ñaari fan, juróom-ñaari tàndarma nga xëy suba lekk ko ci tàndarma yi xaj wa, bis boobu tooke du la lor, njabar du la lor. Kon foofu bi sàmmi la indi bil fatti, kon wér na. Moustapha moo gën a dégg ñëpp arab. Bi ci des indi na summ lu mu wax ba tey benn addis nee na man taradda min jabalin fa qatala nafsahu fa huwa fi naari jahannama yataradda fihi xaalidan muxallidan fiha abadan. Teg ca wa man taxasaa summan, gis nga foofu bi dammi fa qatala nafsahu fa summuhu fi yadihi yataxasaa bihi naari jahannama xaalidan muxallidan fiha, ba ni addis ba jeexee. Kon gis nga yonent bi indi na sàmm, indi na summ. Boo demee ci Sahih Buxaari da nga ko fekk. Kon nag fa may daanelee mooy dénk sama bopp, dénk wala laabire sama bopp, laabire ñi ñuy déglu, ndax addiinu nasiha, penc mi ñun ñëpp a ko bokk. Waaye nag lañ ci indi nañ ko segg ba mu doon xam-xam, ñu soog ko fi indi. Defe naa, foog naa, yaakaar naa loolu warta ñëw ci penc mi. Loolu ci néeg ba la war a yem, bañ càmbar ko ba muy xam-xam bu wér, ñu soog ko indi ci penc mi. Léegi nag dañoo gaaw ci nangam sëñ bi defu ko, dañoo gaaw ci nangam sëñ bee ko def, te duñ indi ay adilla. Jekk na, jaadu na, yell na fi jamono toll, ku waxati dara ci sëñ bi nga indi adilla yi koy tegtale, wala nit ñi sànni ko ci biti. Jamono moo toll foofu. Man ak keneen ak sama moroom ak ku mu mën a doon, loo fi indi nañ ko càmbar ba mu tege ci xam-xam, ñu jël ko, bu tegul ci xam-xam ñu romb ko fi jàll. Gis nga yàllaahu bil Mustafa al mahbub gii, ñu bare bare dañoo jàpp ne moo jiitu si ndidi, parce que kilifa moo ko njëkk a wax. Man kilifa laa njëkk a dégg ci ndaje mu wax ko ne moo jiitu si ndidi, ñu jël loolu nag te fekk demeewul noonu. Xam-xam nag moom ay adilla, ay tegtal nga war a indi. Kon nañ bàyyee xel loolu te xam ne fi jamono toll daal léegi war nañoo weesu daal Jékki-jékki rek indi dara ci penc mi sànni ko te waxoo ñu say adil la ñu di ko jël. Dañoo war bala ñu koo jël nga indi ñu say adil la, adil yooyu bu ñu doyee ñu jël ko, bu ñu doyul nag ñu sànni ko. Kon sëñ Laat, ñoo ngi jégalu di dog ngant ñëpp, di wax ne dañ doon feeñal suñu yéen rek. Sunu làmmiñ leerul, sunu xam-xam bariwul, waaye dañ doon feeñal sunu yéen rek. Kon wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tabaarakallahu Cheikh Mouhamadul Bachir, ci leeral gu am solo goog nga xam ne leeral nga ko ci loolu ñu yitte woon a xam, doon ci laabiire mbokk yi ci jataay bi ñu tuddee gendiku ngir gindiku. Ni mu ko waxee rek, ñu gën a bàyyi xel bu baax li ñuy jàllale, ak itam ñiy jël di consommer, ñu xom bu baax ñoom itam li ñuy jël ak li ñuy jàllalewaat ñoom ci seen bopp. Ndax mbokk mi ko njëkk a wax sax àgg na ci naan dafa am ñuy xeex yoon wi. Loolu nag wax ko te fekk yaay xeex sa bopp, lu mat a bàyyi xel la. Naam, bu fekkee ne am na ñuy xeex yoon wi itam, yaakaar naa ne bunt boobu moom du foofu. Sëriñ bi ay mbindam, am mbindam leer na, ay wayam neex naa xam. Boo ci dee xuus di ci géeju, da nga dem ba boo gisee mbindam sax am na looy yëg, xam ne lii moo ko bind. Bokkut ak nag nga gëstu ko, xóotal ko nag ba ci biir. Su boobaa sax moom da nga ci gis loo xam ne dana jéggi dayo lool. Kon ñu bàyyi ko xel baax, muy jataay boo xam ne daal moom lañ doon ànd ak yéen, muy gendiku ngir gindiku, di ko def weer wu ne ci 15 fan, di ko ànd ak Cheikh Mamadou Bachir, di ci ànd ak seen télévision Touba TV. Ki nekkoon ci caméra bi di sunu mbokk sëñ Ousseynou Mbodj bu Touba, ki nekkoon ci xarala gi sëñ Jibril Xulle. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.